Mu yegsee dugal ci oto bi, yëkkati na 100 000 jox ma, mais moo la ko jëndale aw nag gàmm. Voilà.
La ilaha illa.
Mi ngi sama poos. Déedéet, dama koy wax ca kaw.
Teraanga la.
Teraanga la, ca kaw lay dëkk.
Bilaay, barke Alxuraan, Tiwaawan gépp bég nañ.
Teraanga la koy wax.
Li àddina yëpp di waxtaane, seen ñaari jëmm yi symbolisé na ko. Yàlla ngeen 100 at ci barke yonent bi.
Li sëñ Saliou wax doy na sëkk, ndax wolof yi dañuy wax ni bët mën naa xool fu ko neexul, làmmañ mën naa wax lu mu gëmul, xol mën naa triste, waaye tànk fu mu dem borom ko yëg. Kon ñëw bi ñu ñëw fii, jëmm yi ñëw, mais xol yi ci di la nuyu, di la ziyaara, di nuyu sa Cheikh Omar, di ko nuyu, di ko ziyaara, ndax moo ñu teeru ci bunt bi. Nga xam ne ni Cheikh Mamadou Moustapha Sy Jamil Fall mooy magu Sëriñ Mansour. Bu ñëwee fekk la ci bunt bi, day wane ni la ko sëñ Mansour lebaloon, yaa ngi koy fay ci moom. Te loolu mu sedd suñu xol lool, fekk suñu mbokk yu baax yi. Bi ñuy ñëw nag, ñu ngi ànd ak suñuy mbokki bopp, Sëriñ Mourtala Lo mu sëriñ Lamine Lo, ànd ak sëriñ Mamor mu sëriñ Ibnu Xujja, xalifa sëriñ Mor Lo, ànd ak sëriñ Moustapha mu sëriñ Pape Lo, ànd ak sëriñ Jibi mu sëriñ Mor Maxtaar, ànd ak sëriñ Abdou Khoudoss mu sëriñ Cheikhouna Abdoul Ahad, ànd ak sëriñ Ahmed Sougou mu sëriñ Benn Wada, ànd ak sëriñ Modou Bousso Dieng di doom sëriñ Mamour Dieng, ànd ak sëriñ Fallou ñi doon wax ci kàddu yu rafet yi, ak sëriñ Souhaïbou Mbacké ñu sama doom Mbacké, ak taalibe yi yëpp. Taalibe yi nag, bu ma leen waxee ni fii laa dëkk, dañ ne ma ñun ñoo la fay jóg, ndax ñun Touba tey bu fi fekkoon ne am na fa association fans club Serigne Habib, Ñun ñi ñoo doon membre
ñun lay doon de. Loolu wér.
Bi ma ñëwee ci buntu bi laa leen fekk. Loolu nag li muy tegtale mooy seen jikko yu rafet ak seen baax. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla di tagg, jikko la ko tagg. Jikko nag bi ci ëpp solo mooy mën a jox nit cër, mën a jox nit daraja. Damay wax ni cër ku ko amul doo ko jox.
Déedéet.
Li nit ñi gis nii ci kaw ci sa mbir bokk ak li nekk ci biir. Li nekk ci biir, wallahi bu ko Yàlla wuññi woon, am na ñoo xam ni dootuñu yëkkatee ci benn peru kurus lu dul ñëw ci sa wet la jàmm.
La ilaha illallah.
Te loolu amoo ko fenn lu dul nangul kilifa yi. Kilifa yi moom boo leen nangulee, buñ la gërëmee Yàlla gërëm. Te fa tabarakallah ci loolu nga nekk. Loolu nag mooy li nga xam ni moo nu boole ak yow. Muy jikko yu rafet, nga nekk nit ku baax koo xam ni lu baax rek la ñor, lu baax rek nga bëgg. Ëtt bii nga xam ne yaa ngi fi, li sët war a taxawoo maamam, war ko liggéeyee, yaa ngi koy liggéey. Yaa ngi def partout ci adduna bi, di def ay conférence, di gindi nit ñi, di leen delloosiwaat. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, da ko jote loolu. Suñu maam yi fi nekkoon ci yoon woowu lañ jaaroo. Kon tey yéen bu ngeen taxawee taxawaay boobu, di dem partout dans le monde, di gindi taalibe yi, di waxtaan ak ñoom, di leen delloosiwaat, di leen xamal nan la nit ñi defaroo ba mën a am personnalité bu bopp. Ndax Serigne Touba ci xasidaam bi sax boo nga xam seen kàttan ngir bëgg war bi dafay am benn béy bu ma ci ñor, te damay gis toujours booy wax ak taalibe yi da nga leen di sensibiliser ci loolu, mooy laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan hatta tazunnu nnaasu annaka mun'am. Waxtu wooy wax ak taalibe yi, yaa ngi bëgg ñu am personnalité, xam ni nit lu mu am bu amul personnalité amul dara.
Wallaahi.
Nit lu mu am bu amee personnalité amul diine amul dara. Loolu mooy sa liggéey sa mission. Kon ci Malick moo tax ñu ni luñ mën a def dañuy ñëw ci yow ziyaara si la, bokk yow bis bi. Xam ne kër gi suñu kër la. Tey ku fi ñëw fekk ñu fi, ñun ñoo ko war a jóg gàttal, ñoo ko war a dal. Ndax taxawaay boobu nga am ci suñu diggante. Di sant it sa taalib bopp bii.
Pape Makhtar Lo, nit koo xam ne dafa ko xale la, bëgg lu baax, mën a defar, bëgg la te yemaloo la dara. Ma xam ko, ñuy waxtaan saa su nekk ak sama waa ji nekk, waa ji nekk El Hadj. El Hadj moom yàgg na ndax diggante bi am na fanweeri at.
Dëgg la.
Te Kébémer la woon, sama benn xarit bu tudd Lamine Camara. Xamante woon.
Jërëjëf.
Maanaam ci daal sant nañ ñu, gërëm nañ ñu, ñaan Yàlla mu sàmm la.
Amiin.
Yàlla jàppale la, Yàlla taxaw.
Amiin.
Bëgg lool nag. Nga xam ne daal moom lépp loo xam ne yaa nga ca ñoom, lépp loo nekk ci.
Incha Allah. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu sama bopp. Maa ngi nuyu sama bopp, dafa jeexal lépp. Muy Sëriñ Bass, Sëriñ Bachir, maa ngi lay nuyu yaag sa bopp, sama bopp yu baax yi ma nga àndal. Ñi nga lim ñi, kenn ku ci nekk ci ñoom mën naa sol sa mbubb, mën ngaa sol sama mbubb. Ma ànd ak sama rak Sëriñ Cheikh Omar ak suñu cousin bi nga xam ne ñoo bokk ndey, ànd ak El Hadj Ndiaye mi nga xam ni sa wëllëre, ànd ak suñu mbokk bopp di suñu lépp, ñu Baye Matar, ñu bokk kër gi, ak suñu mbokk bopp nga xam ni ñoo bokk menn maam, Moussa Thiam, ñu dalal la ci sa kër. Sëñ Bass, man dama yaakaar ni damaa wedal. Yàlla seede na ni maa ngi jéem a gëstu di trouver li tubaab yi di wax trouver les mots, waaye ba léegi baat yi daal daje bi sama kanam ci li ma la bëgg a wax. Lu mel nii ci man maa ngi koy soog a am. Benn, Yàlla seede na ni wallahi alazim, boo yemoon ci buntu bi, sa ñaari maam yëpp gërëm.
Cey.
Barke Allah.
Lillahi rabbil alamin.
Xam nga nit su waxee tëj na boppam, su jëfee moom na boppam. Dañoo daje nga wax, waaye tey da nga dëggal sa kàddu. Sëñ Bass, sa tànk yii, wallahi tànk cofeel ak pas-pas ak matal kóllëre ak defaru bopp. Am na ko wax léegi ni da nga niroog moom, da nga niroog moom. Dëgg la. Xam nga man lu tax ma topp la? Sëñ Bass, dama lay wax benn affaire. Alaaji Maalik du sama sëñ, sëñ Babacar du sama sëñ, sëñ Mansour mooy sama sëñ. Ñooñu nag moom mooy seen sëñ, waaye man moom mooy sama sëñ, mooy sama modèle. Waaye maa ngi lay waatal ci Alquran ak moom ñi ma gëm, ñu ko la def ci sama xol.
Oh, wala doy na sëkk. La ilaha illallah.
Du ma waxantu, du ma tagg nit, du ma wax lu neex nit. Lu may wax dama koy jël Yàlla. Dama lay seetlu ci ay jëf.
Lay dëgg.
Moo tax fu ma dajeeg yow damay sawar toog ak yow di koy jëf. Lu tax mooy li ma gën a neex ci yow mooy wàcc gi nga wàcc sa bopp.
Dëgg la.
Moo def nga tey jii boo ma doon limal ci ay ñu sant Jóob ak Njaay, dinaa la naw de, waaye dama naan am na lu des.
Nga dëgg de.
Sëñ bi, nit du ëpp boppam.
Déedéet.
Wallahi alazim. Ñii ku leen génne Tuubaa kenn du fa def.
Déedéet. Dëgg la, ay mbokkam.
Sa valeur mi ngi di feeñ.
Cey. Cheikh Bassirou Mbacké.
Moo tax damay kontaan trop, parce que sama baay daf ma waxoon ni ma doom, booy wut xarit na nga wut sa mbokk bopp ak sa mbokk taalibe. Mu ne ma boo leen amee doo leen xeeb. Mu ne ma nit du xeeb mbokkam, du xeeb boppam. Say mbokk ñooy sa bopp, say mbokk ñooy sa mbokk taalibe. Waaye sëñ Bass, sa tànk yi day, maam Seydi Hadj Malick bëgg na ci.
Maam borom Touba bég na ci. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour wóor na ma ni ko mu tëdd.
Alhamdulilah.
Kuy nit ku baax te bëgg lu baax bëgg. Ñun day kontaan na. Teraanga ji nga joxe léegi dékkul tey. Daje nañu ci barab. Wallahi daje nañ ci barab nii rek. Mu xëcc Baye Matar ni ko sëñ bi kuy tailleur.
Maa ko fekke, maa ko moom doom.
Mu ne ko diw.
Dëgg la de.
Mu yëkkati 10 mbubb jox.
Waaw, wax na dëgg de.
Ba bu leen ëpp na ñaar.
Dëgg la bu wér. Wax dëgg de.
Ba pare fay ñaw
ñaw ya. Cey.
Ba pare joxe ko ni bu ma ko yëg.
Sëñ bi yaa baax, yow mi ko wax. Yow mi yaa baax.
Jël ko rek jox nit.
Waaw.
Ba nit ñi Baye Matar du ma am protocole.
Dëgg la de, demal jox. Dëgg la bu wér. Maa ma man doon.
Bu ngeen dajee ci barab, lu mu xat-xat mu yëkkati la.
Dëgg la bu wér.
Lu mu xat-xat mu jox la sa cër ak cër boo moom. Te loolu yëpp cëram la.
Si Malick yaa baax.
Sëñ Bass, man est-ce que xam naa lu ma war a mën a sant tey?
Cey. La ilaha illallah. Yaa baax rek.
Man aw ma, maa ngi wër, mais aw ma dara lu ma mën a sant. Yàlla seede na ni fii ma la recevoir metti na ma. Ndax parce que Baye Matar mi dafa bett léegi nii. Su ma bett woon, waxuma tant ba, waxuma kër bi, mais dañuy dem ci jàkk.
Cey.
Ma recevoir la ci jàkk ji ba ñëpp xam ni dëgg dëgg kii ñëw na kër.
Waaw. La ilaha illallah.
Te nag diine ji lii moo ko dundal. Bokk gi lii moo ko dundal. Gis nga ñun dañu ñoo bëgg a nax dugal ñu ci yoo xam ni ay détails la.
Nga dëgg de.
Man nag gëwuma détail. Li ma gëm mooy lii.
Keneen bi ko
Boo jógee nga ñëw sa kër Maam Seydi Hadj Malick, li fa nekk nga xam ne yaa ko moom nga jël. Bu ma jógee la ca Tuuba man moom foofu jël.
Oh, wax na dëgg de.
Ubbi nga bunt boo xam ne Yàlla xam ne li muy defar kenn xamul.
Dëgg la waaye.
Te maa ngi lay waatal ni maa ngi sàkk nga ñaanal ma, mais na la wër ni samay ñaan 100 bu nekk 99 yi léegi yaa koy.
Oh, alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi ñaan ci barke guddi àjjuma.
Amiin ya rabbal alamin.
Barke weeru màgg bi.
Gudd fan na mucc te nu wér. Sama sang.
Barke barab bii. Kenn ku nekk na jàng Fatiha. Salaatu ala nabi boo mën nga jàng ko, boo mënee salaatu Fatiha. Def ko hadiya ci sunu maam, def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunu wayjur, sunu sëriñ. Ñaan Yàlla sëriñ Bass ak bokkam yu baax yi mu àndal. Yàlla bu mu dajee teg mukk lu mu ragal.
Amiin.
Yàlla bu mu jéem a mukk lu mu tële. Lépp lu mu yéene boppam, Yàlla ko Yàlla.
Amiin ya.
Yàlla ko Yàlla sàmm. Yàlla ko Yàlla taxaw. Yàlla ko Yàlla musal ci ndox.
Amiin.
Lépp luy xéewal, Yàlla ko Yàlla.
Amiin ya.
Barke bi Yàlla joxoon ay baayam ak ay maamam. Yàlla na ko Yàlla.
Amiin.
Sëriñ bi nga yëg ni ci turu xalifa bi, sëñ Babacar Mansour, ak ci turu sunu mag, sunu wayjur sëriñ Cheikh, ak turu sunu rakk ji, ak turu xadara bi, ñëpp kontaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ñëpp kontaan. Ñu ngi lay yóbbante ci sunu wayjur wa, sunu baay bu baax ba, Cheikh Mountakha, ak mboolem ku mu bokkal Touba. Nuyoo ak cant ak ngërëm ak ndokkeel, di ñaan Yàlla suñu diggante yii, Yàlla nañ ko Yàlla sàmm. Bokk kontaan nañ lool.
Wallaay, kontaan nañ.
Wallaay, bu ñu amoon lu ëpp lii, dinañ leen ko def.
Wallaay, bég nañ ñu de.
Lislaam bég na.
Wallaay.
Mbokk bég na.
Dëgg la de.
Réew mi bég nañ. Ñëpp bég nañ. Nañ ko jàngal Fatiha, salaatu. Maa ngi lay seedeel ni Baye Matar mii, loo wax ci moom dëgg, nit ku baax. Baye Matar du tay, du sonn, du bàyyi. Baye Matar lu mu yor maa ko moom. Fu mu nekk maa ko.
Yow rek la tal.
Baye Matar lu ma bëgg bëgg na.
Yow la tal.
Fu ma am am na. Baye Matar ci biir kër El Hadj Malick bi amul frontière. Kër bu mu dugg da ngay yaakaar ni fii la bokk. Boo demee ci xalifa bi da ngay yaakaar ni foofu rek. Boo demee feneen noonu, boo demee ñu nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla. Waaw, loolu
Ah,
Loolu de baaxul.
Situation difficile.
Mame Matar Lo.
Yàlla Yàlla Yàlla.
Mame Matar Lo.
Waaw. Nee leen amiin.
Amiin.
Toogaay bi Yàlla yàgg.
Man nga ko yàgg am. Amiin. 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 Amiin.
Amiin.
Su ma ne ñun sa taalibe yi de buñ la lëjaloon Pape Matar Lo la. Barke Alxuraan.
Kale de.
Moo tax ñëw ñu ci kër gi de. Boo war a dóor mu dóor fa ko. Barke Alxuraan.
Amiin.
Ñun yëpp Pape Matar Lo war na ko ndax ko rafet ay li nga def.
Amiin. Amiin.
يا واسع المغفرة العميمة، يا باسط اليدين يا رحيم.
Amiin yaa rabbi.
يا سامعا بكل نجوى منتهى. اللهم آمين. شكوى وله ويا كريم الصفي العليم، ويا عظيم المن يا رحيم، ويا مقيل العثرات هفوات، مبتدئا بنعم.
Amiin yaa rabbi.
آمين. بالفضل والإحسان ربي فعلى من قبل إحسانها جل على. يا ربي سيدي ويا مولاي غاية رغبتي أفد محياي.
Allahumma amiin.
أسألك اللهم يا رحمن صلاة بها خفة المنان على بلاء يا عذاب النار فهب لنا.
Amiin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Amiin yaa rabbi.
قدره ومقداره العظيم.
Amiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلام وسلام.
Amiin yaa rabbi. Amiin. Ah, da nga.